Njiitalu ASRED bii di association bi nga xam ni moo ëmb képp ko xam ne ay détenu politique, détenu nga fi ci mim réew di Sénégal, daal di yoo ci turu Ibrahima Sall ASRED. Ibrahima Sall ASRED, jamono guñ toll nii gis nañ révélation yi nga xam ni saa su ne da koy génn di faral di def. Mu nekk ay révélation yi nga xam ni saa su ne moom la Ibrahima Sall daan na ko def lu jiitul ci nguur gi nga xam ni moo fi génnoon. Waaye nag loolee sax tax na mu daal di dawoon dem ba fi nga xam ni moo di Mali. Tey jii taxawaayam ci mim réew di Sénégal, ginnaaw dellu siwaatam ci mim réew di Sénégal gile, dafa gën a di fësal boppam ak di wane ci lenn ci li nga xam ni saa su ne loolu la daal di taxawee, rawat na ci ki nga xam ni moo di nguuru Macky Sall gi nga xam ni moo fi génn. Waaye nag moom Ibrahima Sall ASRED tax saa su ne day dëggal boppam, di xamle bu baax a baax li nga xam ni moom lay génne di ko dugal ci askan gile, du lenn li nga xam ni dañ ko ciy dut baaraam mbaa ci lenn li nga xam ni dañ naan ko tegal ko VAR. Ba loolee amee moom mu dina bàyyi chronique bu baax a baax. Te loolee sax Ibrahima Sall ASRED di addu jëmee foofee nga xam ne moo di palais de la République, ginnaaw ci kii li nga xam ni moo di président Macky Sall moo fa nekkoon. Mën nañ ne ay lii taxi zone noire dañ daan dugg foofee di livrer bu baax a baax. Li ñu daal livrer du leneen nag lu dul ay jigéen, maanaam dafa am ay courtier spécial yoo xam ne dañu nekkoon biir palais di lijjanti ñenn ci ay gel foofee ci palais de la République, di ko daal di dugal foofu. Rawat na li nga xam ne sax ñoo ko daan dugal, te loola nekk na mbir mi nga xam ne waruñu dugg benn yoon palais de la République, mu nekk ay auto taxi zone noire. Ibrahima Sall ASRED di xamle bu baax a baax ginnaaw taxawaay bi nga xam ni lenn ci autorité sortant yi amoon nañ ko foofee ca palais de la République. Lu leer la, ndax kat ñi koy confirmer di kawan dañu ciy gis ay preuve yu leer yi ñu koy daal def. Ba tax na sax muy xamle Ibrahima Sall ñii ay vidéo lii image lañ koy wan bu baax a baax, mu teg ko fu leer nañ leen la xam ne dootu ko defati, mooy du waxati benn yoon turu kenn ci ñoom ñi le. Waaye nag lu mu am ba am, moom Ibrahima Sall du waxantu benn yoon, lépp lu muy wax lu nekk saa su ne dëgg lay daal di doon. Ca loolee sax Ibrahima Sall xamle bu baax a baax yooyu la courtier, mën nañ ne am na ci ñoo xam ne tey jile, rawat na ci nguur gi la, nguur gi nga xam ne ñooy génn, nguur sortant bi la, du nguuru Macky Sall bi la. Mën nañ ne am na ci spécial ñi nga xam ne tey jile ñoom dañaa amoon ay appartement yi nga xam ne saa su ne dañ fay ut ay leen ci ay soxna yóbbu leen foofe ngir kat leen defal li nga xam ne moo di lenn ci ñaawteef yu bon bon yi nga xam ne saa su ne lépp loo xam ne bëgg nañ ko luwee foofee dañ ko daal di jaarale. Ibrahima Sall di xamle bu baax a baax comme nag daanaka mën nañ ne ci gàttal daal ay jigéen ñu daan dugal ci appartement yi di leen luwee. Képp koo xam ne bëgg nga rek, wala mel ni ministre wala ab député wala li nga xam ne ñoo di ay DG foofee, mën nañ ne ci nguur gi nga xam ñoo génn foofu nga leen daal dem di def lu leen neex. Te ba bay mën nañ ne ki nga xam ni moo koy def benn day nekk ki nga xam ne ko daal di jege nguur googule. Waaye nag daal di xamle benn mbër bi nga xam ni ku siw la daal di tamit moom amoon na appartement spécial boo xam ni jëloon na leen ci doomu sénégalais yi nekkoon fii ci mim réew di ay jigéen, yóbbu leen foofee ngir kat di leen def loo yooyu la ñaawteef. Mu nekk ay mbir yi nga xam ni loolu lépp du leen ñi nga xam ne ñooy seen waajur ñoo nekk ñi nga xam ne ñu ay irresponsable la. Ibrahima Sall ASRED mën nañ ne saa su ne taxawaay bi nga xam ne da koy amee jëme ko ci nguur bi nga xam ne moo génn, du nguuru Macky Sall gi la, doltuwul ginnaaw benn yoon. Ginnaaw sax loolee mën nañu taxawaay boobee la amoon bañ naroon a faat ak bakkanam ba mu daw fefe ca Mali. Waaye taxawaay boobu la lañ gis ni jamono guñ toll nii mu am ci taxawaay bu am solo bu mat sëkk bi nga xam ni moom daal jàppanuwul leen, gisul leen lu Sénégal gi lee réussir jëm kanam bu baax a baax. Te loolee faaw mu am, faaw ñu gindi fi li nga xam ni moo di ger, faaw ñu dindi fi bonte, faaw ñu dindi fi ñaawteef gi lee, faaw ñu dindi fi ku ma am ndey ak ku ma amul ndey googu lee. Di xam ne bu baax a baax nag loolu pour mu am, génération yees gi le wala gouvernement bu yees bi daf ci war a def liggéey bu am solo, mu gën a gaaw te gën a gaaw, ndax kat askanu Sénégal loolee tax ñu daal di leen fal, ndax loolu la ñuy xaar ci ñoom.